Moom bañ ko buy génn Parcelles Assainies day ay veeram, ay véhicule de luxe lay dawal, ay veeram dem ba port fañ ko falee PCA, fa lay xëy.
Lan?
Talatuñu. Ñun nag ñu dund ak poussière bi, mais ñun bu mu ñu yàpp, ñun ni ñu mérité, ñun nañu ko defaral, parce que ñun tamit war nekkoon nañu fii di toog di xaar naan ay lii war a laa. Ñun yooyu dugg ñu ci. Ñun nag dañu pare donc pour raak ak moom mu defaral ñun ñu war a defaral. Suñu ko defarul donc moom xam naa ne moom du ko jig, parce que bu fekkente ne rek ñi ànd ak moom rek lay tegal micro, ñun duñu mës a nit ñi sax dañ naan non, Parcelles Assainies conseil yi fi nekk, est-ce que nekkul ñoom poste bi moo leen ñor moo tax ñuy accusé? Te yaakaar naa jamono ñu toll nii, toll nañ foo xamante ni képp kuy accusé te amoo ay preuves yu leer, ñun xam nañu fa ngay mujjee. Donc ñi nga xam ne dañ leen accusé nag, ñoom nañ dem ñu porter plainte boo xam fan lay mujjee. Te am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax feeñagul te dina feeñ ci kanam tuuti, incha Allah. Fekkee da nga tegal micro ñi ànd ak majorité bi Moussa Sy, mais demal nga tegal aussi, demal nga tegal micro aussi tamit waa opposition bi ba xam ñoom tam lan la ñuy wax. Waaye yow ñi ànd ak Moussa Sy da ngay wër di leen tegal micro, ñooñu xam nga ne yaa xayti duñ la mës a waxal li fi waa ji def lu ci lu bon. Lu baax yi rek la ñuy gis, parce que loolu ba tey moom mooy am ci conseil municipal bi. Yaa ma gën a xam ne ni li am Assemblée nationale, nga gis ay député yu taxaw ne faa nga ne man ku fi andi tey projet de loi, man yéen a koy lire, waaye man ma ko lire.
Maire Moussa Sy defoon na ko Sen TV barki démb.
Bon, Moussa Sy dafa def ay erreur yu grave ci sortie bi. Moo waral tey sax ñi ko doon défendre sax ci réseaux sociaux yi sax, booy xool ñoom ñëpp dañu bàyyi seen loxo, parce que tey booy xool tey ñiy dugg ci réseaux sociaux yi ngay gis daanaka ay analphabète lañu quoi, parce que au moins ñi ko doon défendre dëgg-dëgg nekkoon ay intellectuel dëgg, xam nañu waa ji erreur bi mu def nii neexut a défendre, parce que Moussa def ay erreur. Xam nga tamit mënoo nekk maire d'une commune de 160 000 habitants ba pare nga dëkk ji def ay erreur ba pare di ko regretter. Loolu yëpp, loolu pour man yebaate weesuwul foofu. Xam nga monsieur le maire Moussa Sy dafa yeb waa Parcelles Assainies. Moo toogee ci émission lëmm taxaw ne man sama dem ci Macky Sall set nañ ci conseil yi nga xamante ni ñun ñu ngi ko doon conseiller avant muy dem. Donc moom mu ngi doog a reconnaître erreur am. Xam nga problème mooy conseil municipaux yi, 76 conseillers lañu fi Parcelles Assainies.
60, 75 ak moom le maire muy.
Waaw, muy 76. Te mun naa ne booy xool majorité bi ñi ànd ak moom ba ay 44 la ñu booy xool.
Waaw. 44 yooyu, est-ce que ñoom ñëpp ñu ngi ñëw wala duñ ñëw?
Non, mais 44 yi, la plupart nga gis ñuy manqué.
Kon ñeneen ñi ci des, bu ma juumulee, kon ci opposants yi lañ bokk.
Waaw, ñeneen ñu des ñëpp pratiquement booy xool.